Ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex. Seex Jiili moom, ku mas di tàllal ay loxoom, dootoo jógaat di sàkku ñaan.
Ngir waajal màggalug Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, imaamu imaam yi, waral na mbokk yi ñu leen di yëgal jotaay bu am solo boo xam ne fas nanu ko yéenee amal ca Touba Madiana 6, pencum Sëriñ Abdou Samad Mbàkkeem Sëriñ Chouaïbou Mbàkke. Nu fay waxtaane thème bu am solo diggante Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke imaam ak jokk ak mbokk. Tànn itam ay jëmm yu am solo ñu war koo waxtaan, muy Sëriñ Cheikhouna Lo moom Sëriñ Cheikh Lo, di sët ci Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi, Sëriñ Xalil Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Habsa, di sët ci Sëriñ Saliou Mbàkke, ak Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Abdou Latif Mbàkke moom maam borom Cham, doonoon ku jege lool Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Waaye itam mbokk yi, waxtaan woowu ñu koy amal ci teewaayu ay kilifa yu tedd, Sayyiduna Hamza Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ak Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak mbokk yëpp. Jotaay bi war a doon aljuma incha Allah, diggante 21h jàpp minuit ca Madiana 6, pencum Sëriñ Abdou Samad Mbàkkeem Sëriñ Chouaïbou Mbàkke. Noo ngi koy yëgal ñëpp, kon fas yéene teew te teewlu jotaay bu am solo bi nga xam ne moom la ñu fay amal ngir waxtaanee diggante Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak jokk ak mbokk. Sunu sang bu tedd ba nga xam ne fu ne ci diiwaani réewum Sénégal te mbokk nekk fa, teg na fa tànkam ngir jokk ak mbokk.
Amul Kajoor fu mu demul, amul Bawol fu mu demul, amul ci Saalum fu mu demul. Moom daana dem ba mbir kilaan.